Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barakat Seexul Xadim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa fédération bu Touba Espagne, maa ngi leen di nuyu, di ci jiital kilifa yépp, di jottali ay sant ak ay ñaan yu bàyyi ko ci Sëriñ Touba Cheikh Ahmadul Muntaxa ci liggéey bu mag bi nga xam ne moom la joxoon waa Touba Espagne ak bépp jullit bu ci bëgg a def saw ñaq, muy lu jëm ci wàllu moquette yi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji. Te Yàlla dogal nañu joxoon ci ay jéego yu ama am solo ba bi mbas mi ñëwee mu meloon ne lu xaw a taxaw, waaye gannaaw Yàlla dogal ne lépp jeex, ñu continué waat liggéey bi, di soññ suñu bopp, di soññ jullit ñëpp. Yàlla dogal ne démb ci samedi ji ñu demoon ca Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadul Muntaxa, doon ko gaaral liggéey bi fiñ ci toll ak fiñ ci jaar fépp. Mu am ci xol bu sedd guy nag, gën a amaat yaakaar bu baax, ba wax na ne li taxoon mu jox ñu ko de mooy lii rek, amoon ci ñun yaakaar, te loolee mu yaakaaroon gis na ko ci ñun, ndax leeral naa ko fi ñu tàmbulee ba ci le 10 mars bi ñu daje woon Madrid, la fa dajee lépp leeral naa ko ko, xolam sedd ci guy, mu gën ñoo ñaanal. Loolu nag moo tax ñu jaar si woon fii ci Sénégal ngir leeral ko liggéey bi, waaye fas yéene dem Turquie tamit incha allahu defi contrat bi ngir ñu mën a àggale liggéey bi balaa màggal gee. Kon képp koo xam ne lan tobboon ci aw sas mataloon nga ko, boo mënee dolli tamit ñoo ngi tàllal loxo. Képp koo xam ne tamit nag déggoon nga ko te laata nga ci doon def mbas mi ñëw na, heure boo ci mënee joxe sa addiya rek, dëkk ba nga dëkk fexee la jokkoog jëwriñ yi ngeen joxe seen addiya, ndax fi mu toll nii ñoo ngi ci ba incha allahu rabbi daan dem altine ak jàmm Turquie defi contrat bi incha allahu rabbi. Sëñ Muntaxa nag xolam sedd na ci guy, xelam gën naa dal, yëkkati na ay ñaan yi tamit jëmee ko ci waa fédération bu Espagne bi ak xol bu sedd guy. Xam naa Yàlla daa dogal démb ñu ñaar rek ñoo nekkoon, mënumaa wax ak moom di ko filmo, waaye bi mu demee bay ñaan nag am na lu ma ci jël, xam naa bu sëñ bi noppee dana ko dugal, ñëpp barkeeloo ci. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di tàllal loxo nañ képp koo xamante si yaa ngi ñuy dégg rek te Yàlla dogal na sa ëddee duggagul woon ci muket yi, nan bàyyi xel ne ñoo ngi ci mujj gi, ndax ñoo ngi dem di ko defe contrat bi pour fas yéene balaa màgg la ñu jébbal ko sëriñ bi. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Espagne gépp nag ci turu fédération bi yëpp. Yal na Yàlla defal ñu ay xéewal. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Barki borom Tuubaa. Wal tudxilal musla fi yaddi wa fi daari wa sabitanhu bil hadi wa fii. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen bokkum taalibe Assane Diop Muxaddamaatul Xidma mooy siyaare mboolem njabootu Cheikhul Xadim bi yépp, di jiital siyaare bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér. Di siyaare nag sunu jëwriñ ji nga xam moo jiite liggéey Cheikhul Xadim bi te nekk fii ci Touba Espagne, muy Serigne Mbacke Ndiaye. Di siyaare Alaaji Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite jëwriñu fédération Îles de Canarias. Tey nag buñ gisee kàddu yi ak jataay bi, mi ngi jëm ci liggéey bi nga xam ne mooy tapp yi nga xam ne mooy ndigal liñ jotoon ci ko fi ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, muy yeesal tappi yi nga xam ne mooy tappi jumaa ji. Ñu di ci jot ndigal nag ci suñu président fédération, ngir na liggéey la boo xam ne keroog bi ñu ci jotee ndigal ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha yëkkati ci ay kàddu, woo ci taalibay Cheikhul Khadim yépp. Boobee kenn ku ne gis na ne liggéey bi ñëpp def nañ ci yitte, ba la ëppoon ca liggéey ba keroog kenn ku ci ne tàmbali woon na, ñu ne woon képp ku nekk Espagne ñu ngi lay woo, tàllaloon la loxo ci 150 euros. Boobee itam ci lañ woo woon képp koo xam ne da ngaa bokk ci suñ wetu bopp, ci wetu membre Muxaddamaatul Xidma, ñu xamal ne liggéey boobu liggéeyee ngoog boo xam ne kat kuy dabu ngërëmal Sëñ Tuubaa boo ca tàbbee danga ko ca am. Kon nag noo ngi fàttali suñu bopp, di fàttali mboolem taalibey Seexul Xadim yi xam ne ñoo ngi ciy tàllalaat loxo taalibe yépp. La ëppoon ci liggéey ba nag sori nañ ci, ndax am na tàmbali, te it dem nañ ba gis lañ bëgg ba am ci contrat bañ ca war a am, nga xam ne diir bu gàtt incha allah fas nañ yéene liggéey bi mën a dem Touba. Kon nag ñoo ngi fàttali képp koo xam ne woowoon nañ la ci liggéey bi rek, fàttaliwaat nañ la ndigal li, ñoo ngi lay xaar. Képp koo xam ne nag it ndigal li agsi woon na ci yow, nga dem ci daayira Seexul Xadim bi la gën a jege, daayira bi la gën a jege. Soo déggee ndigal li tamit te am loo ci bëgg a defit, soo dégganteeg président fédération wala ku ñuy wax sëñ Ibrahima Bawo, secrétaire général fédération daayira Seexul Xadim, incha allah sa jëf dana ca dem. Yàlla nañ ci dajeeg barke waqi di awaay jële si na daamoo fi xidmati wa ablahum maaraamoo inna li si na saaraxoo li xidmati fa la umu dayaar wasal jannati. Seen mbokkum taalibi Assane Diop xidma.
Jërëjëf Mbacke, buñ ci toll rek li defoon ci defoon ñaan lépp jàpp rek. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, danañ ko dégg incha allah, danañ ko dégg Mbacke. Jërëjëf Mbacke.
Waaw kay, sëñ Mbacke Ndiaye mi jiite liggéey bi ci Espagne moo toog noonu ak sëñ bi doon ko leeralal mbir meeg contrat yeeg Turki gi ñu war a dem ngir tapis yi. Xam naa ngeen xamee ko noonu rek, incha allah rabbi.